Maaleykum gars yi, gis ngeen ñu ngi fii fi nga xam ne mooy stadium bu Louga. Li ko waral nag xam ngeen ko boobu ba léegi nii, Baye Zal bi nga xam ne moo ko tëgg, Duo Events bi, ñoom ñoo ci nekk nii nag, indi Wally Ballago Seck fii ci diwaanu Louga, le golden boy de la musique sénégalaise. Tey yem ak le 20. Tey nag gis ngeen li nga xam ne moo fi xew, gis ngeen li nga xam ne mooy podium bi, mi ngi noonu. Tey nag ngeen nar a am lépp fii ci Dakar Live TV. Jàpp leen ne fu mu ne nii lépp yemb na, gars yi teg nañ lépp. Sono baa ngi nele, presse bi ñëpp ñëw nañ jógee Dakar. Gis ngeen ne le Idaali mu ngi ne moom tamit, Idaali borom Feeling Dakar mu ngi noonu di yuuxu, mu ngi noonu. Donc daal jàpp leen ne tey dina nekk loo xam ne lu graaw lay doon. Donc avec le golden boy de la musique sénégalaise, Wally Ballago Seck. Donc waa Louga ñoom ñoo am fête bi tey, waa Louga ñoo ko war a fête. Wally ne du ma ci dem kenn des, damay ñëw Louga def show bu mag a mag. Gis nga li nga xam ne gars yi moom lañ dugal ci côté logistique, ndax gis nga lépp boo gis xam ne gars yi dañoo génnee ay moyens, ñoom Baye Zal, macha Allah, di leen ñaanal nag ñu am ndam ci mbir mi, donte ki koy tëggal borom ndam la, mais nag Yàlla leen Yàlla may ndam. Waaw, Wally Ballago Seck moo fi nar a joué tey ci kanam tuuti rek. Mais li ngeen ci gën a mën a jàpp mooy stade bi fees guub na, te lu ci xamagul moo ne Wally sax egseegul. Te tamit ñi nga xam ne ñoo nekk waa Ramdaan, ñoom ñëpp ñu ngi ci seen hôtel tëdd, mais soo génnee ci biti nit ñaa ngi fa fees depp, jaaykat yeeg yëpp, force de l'ordre yi ñu ngi ne rek kenn demul ñu des, ñu nekk ay jàmbaar, police, gendarmerie. Wax dëgg fa neex Yàlla, saa su nekk bu spectacle amee wala dara xew programme, ñoom dañuy taxaw taxaw bu am solo, lépp rek pour taxawal ñi nga xam ne ñoo nekk nit ñi, seen rawatina seen sécurité, mais tamit bañ ñu gaañoo pëccëx loo am. Wa tax nag mënuñu def benn yoon te duñu gërëm li nga xam ne mooy police du Sénégal, gendarmerie, waaye ñëpp ñi nga xam ne ñooy gérer sécurité. Mais jàpp leen daal encore une fois, le golden boy de la musique sénégalaise, Wally Ballago Seck, Ngouda Amina, Baba Amina, moom mi nga xam ne barki Demba Ndiaye la def ñetti it yoo xam ne ay teaser la boobu léegi ni nit ñaa ngi koy waxtaanee, def featuring ak Viviane Chidid Ndour, def featuring ak Samba Peuzzi. Waaye ba ca gën a yéeme nag mooy why not, pourquoi pas. Ñëpp nag question boobu la ñuy posé, why not, pourquoi pas. Moom nag tey mu ñëw diwaanu Louga ne pourquoi pas dañ koy def Louga. Donc gis ngeen gars yi, maa ngi leen di jaar yéen a ngi ci liggéey bi. Macha Allah, gis ngeen gars yi, techniciens yi ñu ngi waajal fi nga xam ne mooy artiste yi fu ñu war a yéeg, lépp rek pour programme bi. Donc gis ngeen gars yi ay jàmbaar lañ, bu ñu doon ak ñoom artiste bi du wëy ba muy neex nit ñi di ko déglu. Gars yaa ngi nii, ay jàmbaar lañ. Ko fay ñaata fan yaa ngi town bi, si town bi ñaata jour yaa ngi fi?
Ah, ma xool, ñun nag sànq lañ yegg si.
Sànq lañ yegg si town.
Sànq lañ yegg si, waaw.
Yeah, mais lépp lépp yemb na instant bi quoi.
Di waajal show bi.
Show bi mu ngi noonu kon. Donc gars yi, voilà, mu ngi noonu kon. Gars yi, si kanam tuuti rek. Voilà,